Xalaat ak jëfloo xalaat day lu am solo ci diine. Ñu seetloo alxuraan, sunu Borom tabaaraka wa taala ñiy jëfandikoo seen xel daa mel day mel ne ñoom lay waxal, ndax afala yatafakkaruuna ak afala yaqiluuna yu demee noonu bari na lool ci alxuraan. Wa ma yaqiluha illa alaalimuuna yu mel noonu bari na lool ci alxuraan, nga xam ne day mel ne ñii xalaat ñoom la suñu borom di waxal. Bu ko dee itam sëñ bi wax ne wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha, maanaam ngëm dëgg itam bala moo dëgër te nga xalaat yu wér da ko lal. Foofu nag daa mel ne ba weesu moom waxtaan nañ lu yàgg ci wax ne xalaat it faw leeruk sariya gunge ko mu doog a jub, ndax léeg-léeg nit ki fi muy déparé di xalaat mooy yàqu ba tax na du teer fu baax, du teere fu baax. Waaye itam léeg-léeg nga gis ñoo xam ni xamuñu sariya ci misaal, déparé wuñ ci sariya te teewul seen xalaat yàlla dimbali leen, defal leen tawfeex mu doon xalaat yu jub ba day am lool sax. Nga xam ne ñoom damay kan la leen di dimbali mooy maanaam pas-pasu bëgg a gis dëgg. Xam nga ñi xalaat ay xeet lañ, am na ñoo xam ni dañuy déparé ci bëgg a gis dëgg, am ñoo xam ni maanaam dëgg moom ñoru leen, waaye seeni gis-gis lañ bëgg a défendre moo leen tax di xalaat. Nga xam ne daanaka lu koy défendre rek ak lu koy dëgëral ci la moom la ñuy gis waxtu ne. Ki nga xam nag yitteem mooy xam amuk yàlla gi ak wéram, kooku moom li cëpp buy xalaat yàlla da koy dimbali, yàlla da koy dimbali defal ko tawfeex yi, wan ko dëgg gi. Loolu bari na lool ñu ci mën a wax ci histoire ñoo xam ni xëy na seen njëlbeen dañoo weddi woon yàlla, waaye mujj gi dañuy dem ba gis amuk yàlla gi subhaanahu wa taala. Am na waajoo xam ne ñu ngi koy wax bu ma jumul Antony Flew. Antony Flew koo maanaam moo doon xalifa ñi wedd yàlla daanaka ci 50 at ya weesu, moo doon xalifa ñi wedd yàlla, ndax moom dafa maanaam yëmutoon ci wedd yàlla rek, waaye da ciy bind lu bare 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 ci sikki sàkkaloo ci wàllu ngëm. Nga xam ne boolem philosophe yi nga xam ne dañuy wedd yàlla ñu ci ëpp ci ay mbindam lañuy sukkandiku. Bind na téere yu bari ci wàllu googu, ci dajji xam-xamu ngëm ci nasaraan nag, ci diine chrétien. Ab Angleterre la dëkk. 2008 bi yaakaar naa la faatu, 2008. Yàlla dafa dogal ci 2004 lañ jëkkee ko rek mu yëgle ci xibaar yépp ak ci journal yi wax ne soppiku na ci lam nekkoon, moom gis na ne yàlla am na. Ci 2007 bi mu bind ci téere boo xam ni da ko bindee, da ko tudde Hunaka Ilah, nga xam ne téere bi anglais la, mooy there is a God, there is the God, mooy yàlla am na, mooy hunaka ilah rek, mooy yàlla am na daal. Te fekk moom li ma bëgg wax mooy maanaam téere boobu man tarjama bi laa yër, tarjama bi ki ñuy wax docteur Amrou Sharif moo ko tarjama, waaye moom nettali na fa mu ci jaar yépp ci wàllu weddi yàlla ak la ko ca dugal ak sikk sàkk yi mu amoon ak ba mujjuwaat nag ci gëmaat boole ci. Waaye da nga ci yëg ne moom maanaam yitteem du woon weddi yàlla, maanaam andu ko woon ak rëy ak bëgg a wedd rek ngir weddi, waaye dëgg moo ko ñoroon. Nga xam ne moom ba muy weddi yàlla itam dëgg la woon wër, ñu ne ba gis ne yàlla am na bu wér it dëgg la woon, dëgg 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 la, dëgg maanaam moo ko poussé. Nga xam ne bi mu bindee téere boobu soppiwaat na lu bare bari fi ne ci gis yi ni àdduna bi ak ci ñi nga xam ne ñooy philosophie ak ñi nga xam ne ñooy gëstu, ndax moom ginnaaw moo doon seen kilifa ci wedd yàlla ak li ñuy wax ilxaad, dem ba wëlbatikuwaat di défendre itam amul suñu borom bi ci ay argument yoo xam ni mooy argument yi xam-xam. Loolu dafay loo xam ne masalan kon loolu dañ ciy déggee ne xalaat moom mooy buntu mën a gis, mën a gëm dëgg-dëgg, mën a gis amuk suñu borom gi ak gëm ko. Xalaat nag nit yàlla, nit yi doomu aadama yi dañoo wute, am na ñoo xam ne seen xalaat nekkul xalaat bu jaar yoon, ndax fa ñu déparé moo dul baax. Ñaare ba itam seeni yëg-yëg mooy seenu rëy ak seenu bañ dëgg mooy tax yàlla du leen woon dëgg-dëgg. Waaye am na ñoo xam ne itam Xëy na gisuñu dëgg, waaye seen yitte mooy gis dëgg rek ba topp ko. Ñooñu di cëpp Yàlla dana leen defal tawfeex bari ñu faatu. Mën nañ ci misaal waa jooju ma wax léegi, mooy Antony Flew, nga xam ne ci mujjam moom jot a dugg ci diine, ndax bu mu gëstoo moom dem na gëstu ba gis ne Yàlla am na, waaye jot nag maanaam def ay gëstu ba gis diine yi ak seen cosaan ak yooyu far mu faatu. Kon ngëm dëgg-dëgg xalaat mën cee ñàkk, xalaat mën cee ñàkk. Mu teg ci itam ne walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu'ayda al fikri ya ixwaanu. Loolu yooyu daa mel ni ci bari waxoon nañ ko keroog, mooy ngëm gi nga xam ne dafa tegu ci jëfloo xalaat ba ndongo amuk suñu borom gi, day wuuteeg lool ngëm goo xam ne daa tegu ci nit ñee gëm rek nga gëm ni. Waaw, loolu dañoo wuute lool. Fi mu ne ñun sunu diine jeeg sunu njàng mi li ci ëpp ku ci jàng ni boo génnee pour ñu sikk sàkk loolu day yomb, ndax niñ lay jàngal di lañ naan ah ñun kat nee nañu Yàlla am na, nee na Yàlla am na rek, maanaam joxuñu la yenn argument, joxuñu la yenn xalaat, joxuñu la yenn cëslaay yoo xam ne te ne boo génnee koo njëkk tase mën na laa soppi fi ne, mën naa dindi sa xalaat yëpp, indi ci sikk sàkk yoo xam ni mën ngaa sax wedd Yàlla. Loolu te loolu gis nañ ko lool bu baax a baax. Am na ko kuñ ma mas a nettali koo xam ne fii ci dëkk bi doon tër bi yoo nga xam nekkoon na fii jàng, waaye foo mujj mooy dugg ci diine chrétien, maanaam tër bi yoonu fii ba wàcc, bañ tër bi ko ba wàcc, maanaam mu dem Ndakaaru di fa liggéey far chrétien yi fëgg ko. Loolu bari na lool, li mel noonu bari na lool. Li ko rek mooy moom bi maanaam nun suñu njàng mi ak yii surtout loolu diine jëpp la sax nag, ni ñuy jàngalee diine léeg-léeg dañ ko woyofal mbir yi ak tondal ko tond koo xam ni ki nga koy jox maanaam ngir mu ñuy sikk sàkkaloo ak ngir ñu yàq pas-pasam day yomb. Kon jëfloo xalaat ci wér wér wér. Kon jëfloo xalaat day loo xam ne mënta ñàkk moom ngir ngëm dëgër. Moo tax sëñ bi wax ne ki nga xam ne daa jëfloo xalaatam ba ngëmam dëgër day wuuteeg lool ki nga xam ne mësula jëfandikoo jëfloo, maanaam ki nga xam ne daa gëm, daa gis gaa yi gëm rek mu gëm, wala mu judd ci nit ñu gëm rek mu gëm. Waaw, loolu sëñ bi daa mel ne bay di ci topp yëpp loolu la wax, mooy idil fata ida tafakkara qawi imaanuhu xaqiqatan kama ruwi wa dahara alxaqu lahu yaqina fa yaxtawi safa wa tamkina. Mooy nit ki daal bu dee xalaat ci mbindee fi suñu borom yi, loolu da koy jural dégg nga am ngëm gu dëgër lool. Loolu mu amul sikk, maanaam mbind Yàlla subhanahu wa taala la waykat bi wax ne wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwaxidu. Maanaam mbir moo gis rek mën na yaa gëme Yàlla. Waaw, qul unzuru maada fi samawati wal ardi qul siru fil ardi fanzuru kayfa bada al xalq. Loolu suñu borom wax, mooy suuf si ak mbindeef yi ci ne yëpp dañuy tegtale amul suñu borom gi. Ki nga xam ne nag di doog a dugg ci wàllu xam-xam fi ne, surtout xam-xam yu yees yi nii, ay physia ak yu demee noonu, kooku mën naa am sikk sàkk yu bari ci njëlbeen gi, waaye bu xóotee ci xam-xam bi faw ngëm la ko jural, ngëm rek la ko jural. Dégg nga, masalan ngëm ci àdduna bi li ko yàq dëgg dëgg nag mooy diine yi nga xam ne tegoon ci yoon, masalan ca tubaab ya, ca Europe ak Occident, diine ja nga xam ne ñoom lañ moom lañ taseel, diine jooju dafa am jafe-jafe. Mooy diine ja maanaam ay soppat da ca dugg, ay xalaati doomu aadama dugg ci, ñu dégg nga jël ay mbiri xalaat yoo xam ne mbiri xalaat doomu aadama rek la ñu def ko muy diine. Loolu nag bi xam-xam juddoo nag màbb loolee daanaka, loolu tax na nit ñi amatuñ ngëm-ngëm booba ci diine. Nga xam ne booba ñu leen jàngale woon mbir yi day mel ne lépp ci misaal bi ñu gisee microbe yu sew yi nga xam ne mooy sabab feebar yi, biñ ko découvrir ñu bari ci la moo yàq seen ngëm ci at yooyu. Ndax booba église bi da leen a xamaloon ne day nga am feebar mbirum suñu borom la moo xam ni moo ko def ngir nat maanaam ñi nga xam ne dañuy mooy Yàlla ak nangam nangam. Te boo masaa mooy Yàlla, boo bëggee ñu jégal la, da ngay dem ci église ba nga joxe xaalis, waa ja fa ne waxal ne la yow moom léegi jégal nañ la, nga xam ne li ñuy wax sakkul xuraan nga xam ne dañuy bindal kayit boo xam ne nga xam ne yow moom sa bakkaar yëpp jégal nañ la ko. Léegi nag bi ñu demee ba gis ne microbe yii nag mooy sabab kii, ñu ne kon église bi dañ doon nax rek.
Ñu bare bari seen ngëm tàmbalee yëngatu. Seetlu nga ne ma wax fekk microbe yooyu Yàllaa ci jaare def feebar, maanaam lu ci amit tey teewut ci Yàlla bàyyi ko. Loolu bari na lool. Maanaam waxoon naa ci ginnaaw ne église bi xam nga ci ay fukkeelu xarnu ak juróom daanaka liñ jàppoon ñoom mooy adduna bi suuf si mooy digg adduna bi, nga xam ne jant bi yëpp dañ koy wër. Te loolu xalaati Aristote la. Aristote benn philosophe la bu yàgg boo xam ne moom la église bi jëloon. Léegi nag ñu demee ba ki ñuy wax Galileo ak Copernicus, ay gars yoo xam ne ñoo njëkk a gis ne li ñuy wax ne suuf si mooy centre mbir mi léegi demul noonu. Ñoom ñu jàpp ne sax jant bi mooy centre, mooy digg ba moom yëpp dañ koy wër. Nga xam ne ñi njëkk a wax loolu fi ne ñooñu dañ leen a rey fi ne. Yaa ngi dégg Galileo moom daa yoroon télescope am boo xam ne moom ci lay xoolee biddiw yooyu, xool ne gis na nag suuf si kat du digg mbir yi, digg mbir yi mooy jant bi. Léegi fekk boobu église bi ñoo am doole, ñu rey ko ngir xalaatam yooyu mu wax dafa juyoog li église bi jàpp ak li kilifa diine yi jàpp. Ñu demee nag ba xam-xam di gën a yaatu ba gis ne loolee ñee ñu reyoon waxoon nag fi ne mooy dëgg, fi ne ci la ñëpp daanaka def maanaam révolution contre église bi, nga xam ne ñëpp dañoo contre église bi, maanaam dañu église bi moom yi muy wax dara taxawu ci, ndax moom luñ ci xool luñ dem ba découvrir gis ne day wuuteeg li église bi doon wax. Seen moom bu wax mi ngoog li ko waral mooy église bi boobu xalaat maanaam lañ ca doon gëm mbir yi doomu aadama la, loolu mooy indi jafe-jafe. Léegi nag tubaab yi Europe ak tubaab yëpp mën nañ ne foofu lañ jaare bañ diine ci misaal, foofu lañ jaare bañ diine contre diine, jàpp ne diine dëppoowut ak xam-xam. Fekk am na diine yooyu xëy na moo dëppoowut ak xam, waaye lislaam moom bokkut ak yooyee diine, ndax lislaam li suñu borom wax ci alxuraan daal leer nañ mooy wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, maanaam loo xamul bu wér sax waru koo topp ci lislaam. Man sañoo def mbaa nga jëf mbaa nga gëm loo xam ne tegul ci xam-xam, wala taqfu maa laysa laka bihi ilm, loolu la suñu borom wax. Kon lislaam foofu doo wuuteeg yeneen diine yooyu, waaye ñoom xamuñu diine lislaam, dañ xam mooy diine yooyee noonu. Mi ngoog moo tax bi nit ñi demee ba yenn mbir xam-xam ñu buñ ko gisee ñu weddi, dégg nga am far waa église bi weddi wala diine ji. Te loolu lu bare bari la. Masalan borom xam-xam yi njëkk nga xam ne ñooy scientifique yi njëkk ak borom xam-xam yi daa gëstu, ñoom ñëpp ay nit diine lañ. Ku mel ne ki ñuy wax Ishaq Newton, Ishaq Newton moom ku gëmoon la, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne sax ñoo soppi adduna bi ci wàllu xam-xam ni. Mooy moom dafa jàppoon ne adduna bi ak lii am ni suuf seeg yi biddiw yooyu noonu mi ngi mel ne ab montar rek boo xam dañ ko réglé bàyyi montar. Xam bu njëkk montar yi amoon dañ koy réglé may ko ceeb bàyyi ko muy dox. Moom na wax ne loolu nag moom montar bi maa adduna bi noonu la demee, Yàllaa ko may ceen bàyyi ko. Bu demee ba montar bi da nga am ceen gi jeex mu mayaat ko ceen, nga xam ne moom Yàlla mooy def saa yu demee ba mbir mi jeex mu kii ko. Nga xam ne kon moom may bàyyi woon na xel Yàlla, waaye ginnaawam ñi topp ci ginnaawam ku ñuy wax Laplace lañ ko waxee kanam, moom bi mu ñëwee la ne moom ginnaaw maanaam ceen googu may li ñuy wax tudde may ceen mën nañ koo firi, ginnaaw mën nañ koo firi ci xam-xam, kon Yàlla amatu ci wàll ci rab. Waaw, nga xam ne kon daanaka foofu la maanaam fukkeelu siècle ak juróom-ñaar, juróom-ñett ak juróom-ñeent yooyu mooy siècle yi nga xam ne dañ ci doon weddi Yàlla moom. Te loolu lépp li ma ko waxee léegi, maanaam la ko indi mooy diine ya nga xam ne ñoom lañ doon jàmmaar loolu. Diine yooyu tegul ci xam-xam, tegul ci xel, ba tax na luñ gis lu wuuteeg li diine ji wax rek ñu ne waa diine ji kon loolu ay caaxaan, topp na xam-xam. Rawatina xam-xam jural leen nag avancement ak développement boo xam ne dañ ko gis moom. Gis nga développement bi ak technologie bi yépp xam-xamu ko jur. Ñu ne nag léegi kon nañ fa bàyyi da nga am ñee nga xam ne moom li ñuy wax tegul ci xam-xam, tegul ci lu leer, tegul ci xalaat yu wér, jàpp nag xam-xam bi. Waaye loolu lépp ba tey bokkut ak lislaam. Ñoom ñàkk xam lislaam ba tey kon moo leen kii. Loolu lu am solo la. Moo tax kon ci lislaam it ñi nga xam ne ñoo jàngale diine fi ni gis naa loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy fexe ba xam ne lislaam dafa dëppoog, maanaam lislaam dara lu ci juyoog fi ne xel ak li am ni bokkut, amut bokk. Ñaar la: al kitaabul mandur wal kitaabul mastuur. Kitaabul mastuur mooy alxuraan, kitaabul mandur mooy mboolem adduna bi li nga gis lépp rek.
Ñaar yooyu duñu wute ndax ci kenn lañ jóge, muy sunu borom tabaaraka wa taala.